Monument nga, référence nga. Yàlla dafa dogal ñu xamanteeg nit ku baax, muy sunu jigéen, di sunu xarit, di siiri Magoone Njaay, di sa jarbaat, muy Ndey Penda, di nit ku baax. Waaye nag contentement ak mbégte la ñu am pour ñëw fekk la fii. Yaakaar naa ne ñoo ngi soog a toog jàkkaarloog yow muy joué. Ngay sunu papa, di sunu xarit, di monument, di référence. Li nga def ci musique dootul fay ci àdduna. Xam nga Arawaan Njaay sa tub numbe Jallo be Yaasin Njaay. Ey, yëkkati loxo ca kaw, kuy sa ñaatu yaay, yëkkati loxo ca kaw, loxo ca kaw, ñàkk yëkkati loxo ca kaw, jogo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, Awa, yëkkati loxo ca kaw, loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, Arawa Njaay, yoo Arawa Njaay. Xam nga jëf ci kàkk mën, soo ko mënul di nga yàq jëf ba yàq ko ko mën, jëf ci kàkk mën. Yàlla rek mën juróom ci juróom wax ci juróom. Xam nga ci gis bi kenn du ko fàtt. Yàlla rek mën. Loolu yàlla na la dagal faj ku rek faj ku dara. Lépp lu ci yëngu Yàlla koy fay. Ana ñu waxoon du ma ambiance, tey ñu ambiance. Eh, kay leen ñu ambiance waay, kay leen ñu ambiance waay. Ana ñu waxoon du ma ambiance, tey ñu ambiance. Ñàkk nekk si. Ambiance bi ma indi ci biir réew mi, nu ngeen ko gisee yéen? Ñàkk ñu na. Waa gis nga. Ñàkk man nag doy na. Yéegale. Taxawal. Yoro di bët. Ay sa naan di jël. Nga ni ko lan?
Ratal ma sow bi may ma ci am bët.
Yoro di bët. Ay sa naan di jël. Ñàkk ratal ci sow bi may ma ci am bët.
Il faut être. Ana père ko. Ko kay.
Lu ñàkk di way.
Kay.
May la ko sama mère.
Taxawal. Samba. Na nooy. Na nooy. Man sama teewaay fii ñaari cër laa ci. Père boo sama xarit la. Man ak moom xamante nañ. Waaye dama fay ñëw ngir sama jigéen, Ndey Penda, di sama seex, di sama xarit. Samba bu dem taxaw. Ndeysaan. Waaw, waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku mooy Ndeye Penda Ndiaye.
C'est ça, buri biri biri jibi Ali Sey ñëw.
Su ko mër laga ba ma ko gën. Mu ko rek ak ree. Ndeye Penda Ndiaye, dégg naa ne sa yaay da laa gërëm.
Waaw, waaw.
Sa baay da laa gërëm.
Ndeysaan.
Te
Ebu Jar Fatima ko bul di borom ko jënd Tamba la Njaay borom ko jënd bir ba ñibi bir ñi ba ko ci di fay pour ñi pour sa demali fay ma waaw. Waaw, jëme ay sa njaay bukaare.
Kooku mooy Seydi Mangone Ndiaye. Jëf ca nga ko mën. Soo ko mënoon ni nga yàq jëf ba yàq ko ko mën, jëf ca nga ko mën. Tey Penda Ndiaye xam nga dinañ la woyal, dara du ko dindi ndax ñoo ngi wër gaara gaara moom.
Ndeysaan.
Fu ne tax fu ni la ñuy baale yow waruloo doon waruloo doon bu leen faale dañu lay dàq ay. Ñoo ngi wër gaara gaara moom. Fu ne ñu tax fa di la ñuy baale waruloo doon waruloo doon bu leen faale dañu lay dàq. Ambiance, ambiance, ambiance,
Ñanku da nga war a wool Moussa le maire mi ngi leen toog, yaa ko fi téye. Pape Kéré faa nga woyal ko Koura Fanta Mbaye, woyalal gaayu Koura Fanta Mbaye ñu ñibbeeg moom.
Kura Fanta Mbay ma ca jooja yaayu xëll. Waaw, yaa ma ci dugal. Dama fi fekk sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Modou Fall.
Borom jinne yi.
Sama xarit la. Monsieur le maire, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Kura Fanta Mbay ma ca jooja yaayu xëll. Kura Fanta Mbay ma ca jooja yaayu xëll. Ko Kura Fanta Mbay ma ca jooja yaayu xëll. Xëll dafa dem bay nee naw xel ku leen mu naan ko ñu naan falal ñu naan falal ñett nga dem nga ñett nga.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.